Mais sama grand Issa, nuyu naa la.
Buur, ñoo ngi lay fay waay.
Issa Dieng, le vrai connaisseur bi ngay wax diggante Bombardier, Balla Gaye, gars yu bëri comprendre ñu woon, ah, mais bi combat bi passé après, ñu ci bëri comprendre ñu. Am na loo ci waxoon, defe naa ne vidéo yi mu ngi fi. Mais saa ñu jëm ci date bi doy waar. Balla Gaye di alerte ci ni Boy Niang. Boy Niang nee na ko une minute laa la may, boo bëree ma daan la, boo xeexee mu duma la. Gëm nga loolu, Issa, en tant qu'expert lamb?
Non, gaw ma ko nag.
Ah, lu tax?
Li tax gaw ma ko mooy Balla Gaye moom, ñëpp xam na ni cappaacoli la. Moom li nit di wut ci 10 ans, di ko wut ci 15 ans, di ko am ci 20 ans, wala nga retraité ci 45 ans, moom da ko am ci 5 ans. Si la jàng bëre, si la nekk champion, ci la bëre deuxième combat, ci la bëre combat spécial.
Ci la nekk roi des
Si la nekk roi des arènes, si la ko ñàkk.
Nee na ko man à 25 ans laa nekk roi des arènes.
Dëgg la.
Loolu la ko wax de.
Wax dëgg Yàlla, Balla moom tey li ñu mën a jàng ci moom bari na. Mbër yi nag dafa bari ñoo xam ni tey booy wax ci Balla Gaye sax Dañuy defoon da nga ko faral, mais des fois mbër yi mën nga wax seen qualité.
dañuy defee da nga ko faral.
Boy Niang xale la, am na doole, muus na, mën na xeex, am na entraînement, indi na volume boo xam ni wane na ni combat bi jaral na ko lu ne. Mais dafa war a xam tuuti ki muy dajeel ba pare jox ko cër bi mu ko war a jox.
Kon ni mu communiqué keroog, da nga mel ni man d'accord ci.
Non, d'accord ma ci, te xam naa ne du ko jëfee. Xam nga Balla Gaye moom Modou Lo ñoo yam. Jël seen avance yomb na, dem signature ak ñoom yomb na, sponsor bi wër la, télévision bi laaj la nga wax ci ñoom yomb na, say mbokk indi la nga tuus tuus bu neex yomb na, gars yi génn nga des ak moom ci digg géew bi, arbitre sifflé nga bëreeg ñoom, looloo jafe.
Dëgg la de.
Looloo jafe ci Balla Gaye ak Modou Lo.
Boo xeexee mu duma la, loolu la ko wax.
Waaw, xam nga moom Balla, li tax mu assuré mooy li ngay jàpp ni yow moom erreur la ci moom, manin la ci moom. Tey moog Sa Thiès ñoo bokk ndey ak baay. Moom ñëpp nee nañ Sa Thiès moo ko ëpp doole fii mu nekk, mais Balla moo gën a assuré ba Sa Thiès, ndax Sa Thiès moom bu jàppee ci sa karaw sax day yaakaar ni da lay daan. Balla nag, yow li ngay seetaan ba yaakaar ni erreur la ci moom, manin la ci moom. Action yi muy def nit ñi di ko critiquer, manin la ci moom. Saa yu ko defee da ciy réussir.
Mais gars yi jàpp ne Balla Gaye de màggat la, ba souvent sax même ba ci commentaire da ngay dégg ñu naan la Balla màggat la, booy bi mooy xale.
Waaw, xam nga Balla, Gris Bordeaux ko mag, Balla Lac de Guiers moo ko mag, Eumeu Sène moo ko mag, Bombardier ñoo ko mag. Malgré nag mi ngi ci tolof tolof, te nit liggéey bu mu mënti nekk Yàlla ci la koy nattoo. Moom kenn weddiwul ni mi ngi woon ci tolof tolof, mais nag léegi dawatul ak jeunesse. Moom léegi dugal na expérience ci làmbam. Combat bi passé, expérience la ko daane contre Gris Bordeaux, te boobu entraîné na tuuti, am na lu bari lu des nag, mais loolu mu entraîné woon su ci yokkee 20 % rek, bu ñëwee moo Boy Niang, ki ko tëgg xam na ni combat la. Mais sénégalais yi ñuy dund làmb ak yow mii nga xam ne da nga jaamu làmb, jaamu lii nga nekk nii, war nga xam ni combat boobu combat la bu nit mën a commentaire, loo xam ne nit dina ko mën a dégg ci xam-xam.
Mais est-ce que combat buy gaaw la, Issa, yaakaar ko?
Waaw, mën na gaaw, mën na yéex.
Parce que Boy Niang défenseur la, Balla Gaye de attaquant la, te gaw ma ni que Balla fera l'erreur d'attaquer Boy Niang, ndax Boy Niang boo ko attaqué ci lay gën a am lu mu bëgg.
Xam nga Boy Niang moom bukki la, rab yi ko mën ci àll bi bari na, mais ni muy exploité li muy dundee, xel mu gudd moo ko may. Mooy Boy Niang am na xel, mën na bëre, am na doole, mën na xeex, mais noonu mu waxee du ko bëre, ndax ku toll ni Balla Gaye noonu mu waxee su ko bëree, yow war nga xam ni dee ci mbetteel lay ñëw. Mais jour boobu mbetteel bi mu war a am, waa Pikine duñ tëddee, duñu nelaw. Loolu kenn ku nekk xam na ko ci làmb, ndax Balla Gaye du ku ñuy sànjaafu, du ku ñuy ñàkk jox cër, du ku doole di daan, du li ko li war a résumé daan bo Balla mi ngi ci moom. Mais nag Balla moom bëreeg moom jafe na trop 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 trop, te boo ko joxul cër de 50 %, mën nga am mbetteel moo xam ne dina la bett, mais dina bett képp koo àndal.
Boy Niang bëri ak Lac de Guiers 2, ñenn ñi ne faay la ci ponkal, te Boy Niang ponkal la mën a woon. Boy Niang bëri ak Tapha Tine, gis nga na bés ba mujjee, ñu ne faay la, waaye ñenn ñi liñ koy layalee mooy benn ponkal toogagul ci dënn, te ñooñu dëgg la ay luur lañu, mais Balla Gaye luur bu ànd ak bëri la boo xam ne pratiquement newul ci ñooñu.
Waa, xam nga ñiy wax loolu ci xam-xam lañ ko teg. Mooy tey ku bëreeg Lac de Guiers, Lac de Guiers naka dina bëreel, mais am na yoo xam du la ko imposer. Su ko gisee sax moom du jël yenn responsabilités yi. C'est parce que boo ko doon jël ci mbër yu mag yi, da nga naan Lac de Guiers numéro 2 mooy Aliou Seye numéro 1.
Nit la bu mën li muy def, mais nit la bu ñàkk coow ci làmb. Nit la boo xam ni li mu mën sax du ko feeñal. Binaaw bi mu weesoo mu bëre ay quatre combats am yu njëkk, 5 ans ba cinq combats am yu njëkk, six victoire am yu njëkk, ba nit ñi xam ni kii champion la, ci la gëj a bëre bëre bu neex. Mais ñëpp xam nañ ni mbër mu naqadi bëre la. Te bi muy bëreeg Boy Niang, Boy Niang am na intelligence bu ko daan, mais wanewul responsabilité foofu. Te Boy Niang, ñëpp xam nañ ni li mu mënee mooy tey nga imposer ko doole, imposer ko bëre, imposer ko leneen, mu ñëw mu jaay la xel, wan la nan la la war a daanee.
Est-ce que combat bu mën a am galaaj bu galaaj mën a feeñ sax?
Waa, ñoom ñaar, xam nga ñoom ñaar ñëpp, des fois Jibi Touré, yow ñëpp xam nañ ni lii nga nekk nii mën nañ ci ñaanal Fadam 2 mu ñëw bokk ci lii. Mais ñi xam làmb xam nañ ni lii du ñaan moo la ci boole, da nga koo jaamu, da nga mbapat ba yegg si fii. Mooy Balla Gaye ak Boy Niang, kenn yaakaarul ni sëriñ war na feeñ foofu. Te gis nga Boy Niang nii mu waxee, Sénégal yëpp mën nañ ko ñaanal te du daan Balla Gaye. Kenn ku xam làmb ku ne xam loolu, ndax Balla nit la boo xam ne nit bu am jom la, nit bu mën a bëre la, bu xam li muy def la, te nit la boo xam ni xam na responsabilité yi koy xaar fii mu tollu Géejawaay.
Boy Niang daan Balla Gaye, catastrophe la, daan sa rakk daan la.
Waaw, xam nga tey Balla Gaye lu ko naqadi rek ci àdduna, Boy Niang mën na ko fajal. Kii mën na ko faj, Sa Thiès. Mën na am nag mu bañ a am mille chance pour fajal Balla Gaye, ndax ku mel ni Eumeu Sène amatul chance pour bëreeg moom.
Waaw, yomb yomb.
Yo dootul yomb. C'est parce que des na revanche am mook Balla Gaye encore la troisième fois, te bu fa jógee amaana mu nekk chasseur de prime wala mu dem retraite. Ku mel ni boo Gris Bordeaux tey chasseur de prime lay doon wala mu nekk muy koo xam ni day dem retraite. Bombardier la même chose ak keneen ak keneen. Mais tanoor yi fi nekk, ku mel ni Boy Niang, ku mel ni Reug Reug, ku mel ni Sa Thiès, bokk nañ ci ñi nga xam ne tey su doon làmb dañ ko réorganiser ba kenn ku ci nekk mën ci jël wàllam. Su dee ñi ngi nangu roi des arènes ci Modou Lo, ñett ñooñu kenn moo ko war a jël ci Modou Lo.
Mooy Sa Thiès, Reug Reug, Boy Niang.
Reug Reug, Boy Niang.
Logique la, waaw.
Waaw.
D'accord naa ci loolu. D'accord naa ci loolu. Mais Issa, Boy Niang daan Balla Gaye, dañ Balla Gaye daan Boy Niang, dañ naan du surprise.
Non, mënul nekk surprise ci kenn, ndax Balla Gaye mooy càppaacoli bi nga xam ni moo njëkk a feesal Iba Mar, moom ak Bathie Seras. Si lañ njëkk a def làmb entrée 3000 francs, nit ñi accepté ko, ndax ñi ngi njëkk a def làmb entrée 3000 ci diggante Maam Ñambaat ak Maam Ñambaat, fàtte naa adversaire bi, mais amateurs yi dañ ñu duñu dugg. Mais Balla Gaye Bathie Seras lañ njëkk a def 3000 francs, stade bi fees dell. Balla Gaye responsabilité am dafa nekk ci làmb, nekk boo xam ni tey Boy Niang daan ko, vraiment dina am surprise de 60% ci ñi xam làmb. Mais Balla Gaye daan Boy Niang nag, ñi xam làmb moom du événement sax ci ñoom, ñoom duñ ci commentaire sax. Mais nag xam nga tey làmb dafa doy waar, te supporters yi xamuñu ku mën seen mbër, xamuñu ku mën seen ku ñu mër. Tey booy joxe exemple ci Modou Lo, da nga naan ñi muy bëreel moom, ñi koy supporter ñu mel ni ñoom paa yi ñiy toog, xameewuñu ku mën Modou Lo ak ku mu man, xameewuñu yaay Modou Lo ak papay Modou Lo. Ñoom dañu bëgg Modou Lo rek te Yàlla tax. Donc kooku Modou Lo, ñoom xamuñu ku ko man.
Boy Niang papa mën na peser poids ci combat bi, perte de Wala rôle bi mu joué baax na te yow boo koy roon.
Waaw, non, xam nga nag. Non, man maa ngi koy respecté, ndax doomu champion yombul. Doom bu ma ku nekk ba bëgg na am doom bu mel ni Boy Niang. Mais bari na ci ñoo xam ne tey am nañu ay doomu champion, mais li leen di encadré wala handicap yi nekk ci ñoom ñoo koy def. Maa ngi jégalu nag, ndax Sénégal léegi kenn dootu fi joxe sa xam-xam. Mooy tey Dégol ak Mansour Diop ay champion la ñu woon, Yàlla may na leen doomu champion, mais ñoom lii encadré mbër booy bi niveau bi mu toll, ñoom ànd ak moom handicap la ci ñoom.
Handicap la ci Boy.
Ci Boy Niang.
Ko jëriñ.
Waaw, ndax contre Lac de Guiers, fi ma toog laa dégg Dégol naan ko teel sa bopp. Boy Niang tey.
Loolu moo perturbé boy bi sax après.
Buur, dama lay wax, Boy Niang tey fu ma ko yoroon, bu ma ko yoroon, est-ce que yow xam nga ni Boy Niang ak Ama Baldé, bu dee ay qualité, 60% yi Boy Niang nga koy jox, 40% yi nga jox ko Ama. Mais est-ce que xam nga ni Ama Baldé ñi mu mën a daan, Boy Niang mënu leen daan? Xam nga lu waral lool?
Responsabilité ci li muy def.
Mooy dafa am responsabilité si te Gilles rek moo fi ne.
Boy Niang nday, Boy Niang tey su dee am na Dégol, am na Mansour Diop, am na Pape Diop mi ngi këram, am na Tyson, am na Eumeu Sène ci ginnaawam, am na, am na, am na, am na ba mu jeex. Donc ñoo ñëpp ay doole lañ ci moom yoo xam ni vraiment suñ ko tegee ci yoon mu am responsabilité, war na mën a daan ku ne. Lu mu xëccoo war na ko mën a jot, ndax xale la te xale lu mu jàng mën.
Sa Thiès sànq nee nga ma même bu dee dañu bëre 2 secondes, Sénégal bi yëpp dinañ d'accord xam ni que Reug Sa Thiès mbër waa daal.
Waaw, xam nga man mii ngay waxal, bari na ci mbër yoo xam ne du damay ñëw rek ba nit ñi xam la ma lay doog a topp. Reug Reug, premier combat bi mu bëree Iba Mar, maa ngi toog. Jeudi ba dafa amoon làmb, mu tombé woon ak 4 avril wala dara. Mu ni ma: "Est-ce que grand yow xam nga kan mooy Reug Reug?" Ma ni ko: "Dama koy dégg mais xamaguma ko." Mu ni ma: "Man maay Reug Reug. Dimanche bii di ñëw damay bëre." Dimanche boobu mooy premier combat mu ñëw bëre, loxo bi sumeeku, médecin ardo delloo ko, mu bëre daan. Reug Reug mën naa la limal ñi ko daan ñëpp. Bébé Diène daan na ko, Franc daan na ko, Ablaye Ndiaye daan na ko trois fois, Selemene daan na ko deux fois, Général daan na ko benn yoon, ak ñeneen ak ñeneen ci àll bi. Fu mu njëkk a jëlee oto Fatick fa la ma fekk. Reug Reug li mu mën xam naa ko, li mu tële xam naa ko. Mbër la nag, 6 ans yi mu téye ci sem du fo, mooy gëm ni moom mbër la moo ko may loolu. Reug Reug soo masaan ñëw tirage 120 litres nekk fi, gëmul ku fi nekk. Moom dafa gëm ni drapeau bi teg nañ ko, mise bi moo ko yóbbu. Mais tey su ma doon génnee huit personnes yi dàq bëre ci simple, Reug Reug du ci bokk.
Du ci bokk.
Du ci bokk. Mais wallahi soo ma doon laaj huit lutteurs yi dàq bëre ci simple, Reug Reug du ci bokk. Mais soo ma laajee nag kan moo mën ci simple, ma wax la ko.
Comment mën simple ça?
Reug Reug moo mën ci simple mais dàqu ci bëre. Xam nga lu tax mu mën ci? Mooy gëm boppam, gëm ni mbër la, di yor deretu mbër. Su arbitre sifflé mu dox li mu def li mu gëm. Bëre bi limité na, mais gëm na ni moo mën ñëpp te noonu lay doxale.
Gëm-gëm boobu lay indaale.
Moom lay indee. Moo tax gars yi ko dàq bëre dañ fi nekk ak moom 6 ans, kenn du feeñ, ndax ñoom ñëpp bu ñuy inscrire dem ci Malick di inscrire ci taabal bi, mbër buy inscrire da ngay laaj ba xam Reug Reug bindu na. Comme ñoom ñi ngi koy jox cër, mais Reug Reug ku mën a bindu yoonam nekku ci. Moom li mu leen di wax mooy na xaalis bi gaaw a ñëw, tirage leen mu gaaw, damay yóbbu drapeau bi.
Te noonu la koy doxalee.
Te noonu la koy doxalee. Moom Sa Thiès nag mi ngi bëre ak ndaanaan. Xam nga Balla Gaye sax moom dafa wane preuve am, mais Sa Thiès dañ lay wax ni la dooba Double Less bu ko jurul woon champion lay doon. Sa Thiès, Double Less bu ko jurul woon champion lay doon. Te ma wax la loo xam ne Sénégal kenn du ko dindi. Man maa la koy wax. Dama lay wax, nit ëpp na ma kàddu, di ma ëpp li ngay seetaan télé, mais ëpp ma xam-xam ci làmb bariwul.
Loo mos a wax ci làmb, man teg naa seen.
Dama lay wax ne la Sa Thiès, Sénégal ñi xam làmb ñëpp xam nañ ni moo dàq bëre Reug Reug.
Sa Thiès.
Man maa la wax lii tey. Te suñu bëree, waxuma ñu bëree 5 minutes de, ñu bëree 5 minutes, daan ak daanu nag du ma ci yegg, Yàllaa ko yor. Match nul Yàllaa ko yor. Mais dama ni ñoom ñaar suñu bëree une minute, moins de une minute, 50 secondes, 40 secondes, ñu bëre ko, Reug Reug daan Sa Thiès, bu ñu paree Sénégal yëpp dinañu nangu ni Sa Thiès a mën a bëre. Déggoo li ma la wax de, waxuma Sa Thiès daan, dama ni suñu bëree woon 40 minutes, lii ma lay wax na ci Sénégal yëpp bàyyi xel, ñu bëre Yàlla def Sa Thiès Reug Reug daan ko ci 40 secondes, Sénégal yëpp dinañu nangu ni Sa Thiès moo daanu, mais Sa Thiès moo mën a bëre. Léegi nag waxuma ñu bëre 3 minutes wala Yàlla def leneen, loolu mi ngi sunu kanam.
Waaye combat jinne la de sax.
Combat jinne la nag, ku juum daanu, ndax kee mbër la, kii bërekat la. Sa Thiès li mu wuteeg Balla Gaye mooy Balla Gaye moo gën a wóor ay prise, mooy Balla Gaye suy bëre day jàpp doog a bëre. Sa Thiès nag dafa yaakaar ne bu jàppee sa karaw sax da la war a daal. Loolu moo leen différenté.
Loolu mooy ci mais ça ci dernier laaj bi rek, sa poulain Zarko, jël gi mu jël Ada Fass, logique na?
Waaw buur nag, xam nga yow grand.
Xam naa ne grand mbooloo moom doo ci wax quoi, mais ci combat bi laay wax quoi, maanaam contexte du combat, maanaam bu ñu jógee ci écrit bi, waaw, maanaam daa jaxasoo na, lëmba jono, loolu c'est autre chose, mais logique du combat Zarko Ada Fass.
Écurie bi moom ñu baal ma, c'est parce que bu ñu lay auditionné dans les normes textes yi li mu laaj ak règlement intérieur bi nga xam moo ñu lié ma yow ak yow mi may laaj ak man mi toog ak ñi toog ñëpp, mooy kenn ku ci nekk balaa ñu laa auditionné nga woo président wala secrétaire général, tàggu ko ni ko kat ñu ngi may auditionné.
Ñu joxe avalu ni la wax ci. Mais lii nga may laaj, man ak yow ñoo ci bokk li fi ñu war a fermer. Mooy tey su amee daan yu ñuy war a daan, ñun waa Grand Yoff mbooloo, man ak yow lañ koy boole. Léegi nag écurie bi du ma ci wax, comme écurie yëpp ni muy yëngoo la Grand Yoff mbooloo yëngoo. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo ko yëngal, mu dugalaat ci loxoom. Combat bi nag, li ma la ci wax mooy mu yokk góorgóorlu Zarko, ndax Sénégal des fois wax sa xalaat yombul. Xam nga Grand Yoff des fois mbër yu bari ñi ngi wax ay Zarko, Zarko Ada Fass, Zarko Ada Fass, Zarko Ada Fass. Mooy Zarko amul encadrement. Ñaari sortie yi mu def, bu doon déglu ku mel ni man, combat am bii di ñëw day bëre 30 millions wala 35 millions. Ndax combat bii nga ma doon laaj muy diggante Sa Thiès ak Reug Reug, moom daf ci am adversaire. Guy gi daf adversaire am la. Eumeu Sène mi ngi laa mi ngi toog di xaar Balla Gaye. Adversaire u Zarko la par rapport ak ñaari sortie yi mu def. Te loolu moo koy may xaalis. Xaalis boobu ñuy wax moo ko dugal ci Ada Fass, waru ko ci woon dugal. Mais nag léeg-léeg Yàlla mooy bind ni combat bi day taxaw. Soo ko jëlee ci erreur sax, say mbokk li ñu war a def mooy defar seen ginnaaw. Amatul commentaire, no comment, daa dem nag jublu ci combat bi, c'est parce que jël nañ ko ba pare.
Ada Fass catastrophe lay sax.
Waaw, xam nga moom loolu def na ko ba pare. Ñun ak ay mbokkam ak waa Grand Yoff yëpp dañuy jàpp pour mu daanu. Mais liñ koy wax moom mooy Ada buñ ko fayee 9 millions, ay mbokkam ak encadrement ak waa Fass dinañ ci dolliwaat 12 millions pour daan Zarko. Zarko nag fii may waxee yow, xam naa buñ ko joxoon avance 6 millions, soo ko fëggee dootul dese 200 000 te jogagul ci wàllu boppam. Kon affaire bi du doole wala indi physique mooy daan Ada Fass. Gis nga bu dof dofloo, lii ma koy wax man maa koy wax, su dof dofloo 19 heures lañ koy yee pour mu dem làmba ji. Na jóg ci boppam, waa Grand Yoff jóg ci combat bi, xam ne Ada adversaire la bu tur bi yomb, tur bi oyof, mais adversaire la bu diis ci ñun, ndax gox moo ko te waa Fass ci boppam dañoo soxla.
Dañuy wax ni que yoon bi ñu wutaloon Siteu pour Zarko, yoon boobu mooy dessiné waat face à Ada Fass.
Waa xam nga buur làmb moom lu la ci waay mën a wax, dafa am ñoo xam ne duñ def dara ci làmb. Yàlla moo leen di dimbali ñu am yoon bu baax, coowu làmb topp leen. Ada nag ak ay Siteu ak yooyu, mën nga ànd ak ñoom foo jëm, mais Yàlla moo leen boole ci coowu làmb. Que ñu am supporter ak ñu bañ a am supporter ak lu mu mën ci doon, mooy daal Yàlla may na leen coowu làmb boo xam ne boo leen moytoo di nga bëreeg ñoom, boo leen moytuwul di nga bëreeg ñoom. Bu la neexee nga teel leen jël nag bëreeg ñoom. Mais Zarko moom du jamono bii la waroon bëreeg Ada Fass. Mooy Zarko mënoon na bëre ñeenti yoon, daanu ñeenti yoon, Ada bëre ñeenti yoon, daan ñeenti yoon, ñuy doog a daje.
Jërëjëf, looy tàggoo?
Waa di sant gaay yi rek.
Ñëwaat naa bu yëf yi jege.
Di sant gaay yi rek.
Gars yi xam ne que sama grand bi moo gën a garaaw gars yi.
Di sant gaay yi rek, di sant waa Grand Yoff yëpp, ndax Grand Yoff ñoom amuñu seen fay. Grand Yoff potentialité bu nekk mi ngi fi. Tey nag ñuy santaat sunu rak ji nga xam ne mooy Malick Diouf.
Malick Diouf waaye da doon ngénte tey.
Waaw, moo waroon ngénte ba pare tuddee doom ji sunu yaay. Wax dëgg Yàlla mu yaa daba, yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Malick ñu koy ñaanal waxtu wu mu mën, waxuñu at mu mu mën, mais waxtu wu mu mën rek, lu mu am, lu mu mën ci waxtu wi rek, minute bi ci topp yal na mën lu ko ëpp. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, mais également ñu ngi lay sant di la gërëm.
Grand Khadim Ndiaye ah.
Waaye Xaadim moom amuñu fa, moom turandoom la jël, mi ngi nii rek di berne. Aja, asalaamaaleykum wa rahmatullah.